بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وجعل المرجع إلى الله وإن طال العبد أملا. أحمده على نعمه أم بها عباده وشمل. وأشهد أن لا إله إلا الله جعل الجنة للمتقين منزلا وأعد جهنم للكافرين نزلا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ عن ربه قولا وفعلا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والذين جاءوا من بعدهم ولم يرضوا بسنته بدلا. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة والتزام أوامر الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام، يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات، أي الموت. Mbokk jullit yi, doomu ndey yi, ginnaaw bi ñu sante Allah subhanahu wa ta'ala, julli ci yonentam bu tedd bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu bi di njëriñ, ñàkk bee jaamu di lor, ku dul Allah subhanahu wa taala. Di seede ni Muhammad ndawam la, yonentam la, moo ko yónni ci ñun, mu indil ñu njub goo xam ne mënuñoo am leneen lu ñuy jubee lu dul njub googu jóge ci moom. Ñuy seede ni yonent bi yon jottali na lépp li ko boroomam yónni woon, jógewu fi bàyyiwuñu lu dul ni amul benn yiw bi nit ki mën a jëriñoo ci dundam walla ci àllaaxiraam lu dul ni yonent bi tegtal nañu fu mu nekk. Amul benn lor, benn gàllankoor gu mën a dal jaam bi fii ci àdduna walla ci àllaaxira lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko te tere nañu ko. Ñuy ñaan Allah subhanahu wa taala mu fayal ñu ko gën gi fay gi muy bi muy fay ab yonent ci xeetam. Mbokk jullit yi, ñu xam ne Allah subhanahu wa taala moo bind dundu waaye moo bind dee.
Ngir examiner ñu, parce que fi ñu nekk dañoo ñëw ci mondu jëf, dañoo toll ci jamonoy jëf. Li ñuy jëf mooy dañuy jàng, dañoo jox ay texte, ay exercice yu ñuy examiner di ko corriger. Adduna gi loolu la. Mbokk jullit yi, ñu xam ne bokk na ci ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan dénk ay sahabaam, daan na leen wax: akthiru zikra haadimi lazat. Dee leen fàttaliku, dee leen bari li ngeen di tudd di waxtaanee ki nga xam ne mooy dag bànneex yi, ki nga xam ne moom mooy dog bànneex yi. Haadimi lazat day mabb bànneex yi. Buñ ne kii mabb bànneex yi mooy kan? Mooy almawt, mooy dee. Nañu bëri li ñuy waxtaanee dee, nañu bëri liñ ciy fàttalante, nañu bëri liñ koy waajal. Ndax ala kulli xaalin, bu werante amee tamit, nit ñi li ñuy werante mooy ndax dekki am na, waaye dee moom kenn weddiwul ni am na. Te ku nekk ci ñun am na bisam bu lay xaar. Di nga gunge, di gumb, di gunge, di yóbbu ba bis yow ñu war laa yóbbu. Nga dem di jaale ba bis yow fekk yow ci sa bopp yow la ñuy jaal. Kon nañu waaj, ñu xam ne ñu ñëpp am na bis boo xam ne suñu bis la, am na minute boo xam ne suñu minute la. Bisu semaine bii, li ko dalee altine ba dimanche, am na ci bis boo xam ne bu ñëwee du la fi bàyyi. 24 heures yi am na ci heure boo xam ne bu ñëwee du la fi bàyyi. Minute yi am na minute boo xam ne bu ñëwee du la fi bàyyi. Weer yi am na weer boo xam ne bu ñëwee yow boobu nga doon xaar. Yàlla ne bu seen bis yegsee, laa yastaqdimuuna saatan wala yastaaxirun. Yàlla du la ci tegal dara, waaye du la xos, du wàññi sa dara. Li nga war a dund, boo ko dundee bu mu dee sëkk, da ngay dem. Comme mu ne nañu bëri di fàttaliku ki mabbu bànneex yi. Bokk na ci njëriñ di fàttaliku ki mabbu bànneex yi, bari na ay njëriñ, waaye bokk na ci boo xam ne da lay dimbali nga waaj, nga waaj dee balaa moo yegsi ci yow, nga waaj dee balaa moo yegsi ci yow. Te ku nekk ci ñun xam nañu dee bu yegsee ba dee tukki yépp, tukki bi gën a wóor kuy tukki ci ñun, bagage bi la gën a wóor ne dina yegg mooy bagage bi nga yóbbu sa loxo, bagage accompagné. Waaye dee buggul loolu. Dee da ngay jiital fekki ko. Waaye bu ñu bàyyee ba jàppoo leen ko ñu yóbbu leneen lu ñu la ci tegalit doo ko yóbbaale. Kon ba ngay dund di mën di wér, boobu ngay yóbbante, nga def ko compte bloqué, te nga xam ne yàgg-yàgg fa nga jëm. Ndax Yàlla dafa xool àdduna ak ni mu toll, mu ne: wa mal xayaatu dunya illa laibun wa lahaw. Mu ne àdduna li fi nekk lépp ay caaxaani kese la. Ndax wax si hadis bu wér, yonent bi moo ngi naan Yàlla nee na bu àdduna bi tool doon posé ci ñoom, ci moom, bu amoon valeur ci moom Yàlla, lu toll ni laafu yoo moustique, lu toll ni poids wu laafu yoo, bu àdduna doon posé loolu ci Yàlla, mu ne yéeféer du fi naan ndox. Kon bu ñu xoolee àdduna bi ni mu toll jamono ji, bu dee ci matériel dañ naan yéeféer yéef ëppale. Kon c'est parce que àdduna kontewul dara ci Yàlla. Mu ne wa inna daaral axira la hiya al xayawaan, dund axira gi muy dund. Ndax àdduna dund gi ñuy dund c'est éphémère, léegi mu jeex. Ndax ñun ñi toog ci jàkka ji jamono jii, 1900 kenn ci ñu nekk fi woon, te 2100 nañu wóor di kenn ci ñu fi nekk. Te avant ñun am na ñu fi nekkoon, après ñun day am ñu fi nekk. Ñi tëddoon ci biir suuf, sahabatul kiram, bañ génne àdduna ak léegi ñaata at la ñoo ngi biir suuf. Kon foofu mooy dund bi. Ñun dund boo xam ne yonent bi nee na amaaru ummati bayna ma bayna 60 wa 70. Mu ne sama xeet seen dund gi ci gën a yàgg diggante 60 ans la ak 70 ans. Mu ne néew na ñu koy romb, néew na ñu koy romb. Kon loo xam ne 70 ans la nga war a tëdd ci biir suuf ñaata ans? Kon bu la 70 ans wala maximum bu mu la yàqal li nga xam ne après ci nga war a dund, parce que aduna dund àllaaxira dund abadi la, boobu amul dee. Dee fii la yem, waaye àllaaxira amul dee.
Imma jannatun abadan wa imma naar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mu ne nañ ko waajal, ñu bañ a bokk ci gaa ya nga xam ne dañuy toog ba dee ñëw. Mu ne hatta iza jaa ahadahumul mawt qaala rabbi arji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Mu dem ba malaakal mawti fëgg, ndax ñu ñëpp kooku dinañu seet si. Kooku bu ñëwee loo ko ndaw talal bëggul, bakkan la soxla te da koy yóbbu. Du jël négociation, amul intervention, bu la jël see da ngay dem. Loo deful woon ba kooku fëgg dootoo ko def, wala loo fa defit du am njëriñ, ndax même tuub bu demee ba kooku yegsi, boo tuubee Yàlla du ko nangu. Kon ñu xam ne bis boobu day ñëw, nañu def li ñuy def balaa ñoo yegsi foofu. Mu ne Yàlla bu yegsee foofu, jàmm ki bon ki lan lay wax? Yàlla delloo ma ci àdduna ndax ma def lu baax ci li ma bàyyi. Yàlla sama alal bee ma denc, delloo ma àdduna ndax ma def ci lu baax. Yàlla may ma tuuti ma julli ñaar rakka. Yàlla may ma ma wax subhanallah, may ma ma wax benn laa ilaha illa allah. Yàlla lan la koy tontu? Yàlla ne ko kalla, déedéet, innaha kalimatun huwa qailuha. Loolu say waxu bopp la, loolu yow la engagé. Wa min waraihi barzaxun ila yawmi yubasun. Mu ne sa ginnaaw léegi léegi da ngay dem barzax, foo ngay nekk ba bés penc. Kon nañu waajal balaa ñu ñoo waajal. Nañu waajal suñu bopp balaa ñu ñoo waajal. Nañu xisaab suñu bopp balaa ñu ñoo xisaab. Mbokk jullit yi, wala ñu bokk ci kan ki nga xam ne Yàlla wax mu ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum. Yàlla ne yéen ñi gëm Yàlla, dépensé leen, maye leen ci li ma leen di wërsëgal. Dee leen jël alal, dee leen jël xaalis, dee leen jël lu baax li di ko maye balaa dee di yegsi. Bu dee di yegsee lan lay wax? Mu ne rabbi, sama boroom, rabb. Parce que ku fa toll ku nekk, ku malakul mawti seet si, ku toll si sukuraat ku nekk, di nga xam ne Yàllaay sa boroom. Même bu dee ba ngay dund di wér weddi woon nga ko, waaye boo fa yegsee di nga xam ne rabb rek moo fay sës. Mu ne rabbi, ay sama borom, lawlaa axartani, yellenti woon nga muñal ma tuuti rek, Yàlla may ma tuuti. Lawlaa axartani ila ajalin qarib, Yàlla may ma tuuti rek. Mel ni dafa am ku ko laaj, buñ la may looy def? Mu ne fa asaddaqa, ma saraxe. Te ba muy dund di wér, buñ ne ko saraxel fi sabilillah, bu yorul juróomi dërëm danaan ko muñal ma ko ba beneen yoon. Bu yoree 10 000 francs war a maye 1000 francs, mi yëpp nekk ay 1000 francs 1000 francs, day xool bi ci gën a màgget maye ko. Xoolal li nga lebal Yàlla. Waaye tey yaa ngi naan Yàlla may ma ma développé ko sama compte yi, ma financé ko ci sa yoon balaa waa ji di ma jël si. Lawla axartani ila ajalin qarib fa saddaqa. Mbokk yi, lan moo tax waxul ma julli, waxul ma woor, lan la wax? Ma saraxe. Fa asaddaqa, ma saraxe. Ndax ma saraxe lan? Waakun min as-salihin, ma bokk ci gaa yu baax yi. Yàlla tontu ko walan yuaxira allahu nafsan iza jaa ajaluha. Yàlla du ma la nég, du ma la may seconde. Ay temps additionnel, temps mort, ñun ñoo ko am, mais temps additionnel amul ci Yàlla. Bu yegsee dem rek. Kon mu ne nañuy préparer bis boobu, nañ koy fàttalante, nañ koy bëri luñ koy waxtaanee, di ko sóoraale. Soo jógee jàppal ni fi ma jëm, maa ngi dem te ñëw. Ñaata ñoo dem te ñëwaatuñu? Xaaral ma nelaw tuuti rek, ñaata ñoo nelaw yeewu ji àllaaxira? Dangaa gën ñooñu. Est-ce que xam nga fi mu lay fekk? Moo tax ñu naan fooy bañ dee fekk, fooy looy bañ a dee ci moom, bu ma si bu di nekk, ndax xamoo fu mu lay fekk. Looy bañ dee fekk la ci, bu ko def. Beneen bi da lay tax boo fàttalikoo ni bis dina ñëw nga dee, day tax nga dëddu àdduna. Kon àdduna dootoo am souci àdduna. Lu tax? Parce que am nga souci bu ëpp àdduna, am nga leneen lu la gën a ñor àdduna jooju. Beneen bi mu ne yéen day tax nit ki day xem, day bàyyi xelam lool ci àllaaxira gi mu jëm, ndax ñu ñëpp foofu lañ jëm. Ndax Yàlla waxoon nañu ba yàgg, wa inna ila rabbikal muntaha. Arrêt final bi ci Yàlla la. Fii dañuy dox rek, waaye terminus bi ci Yàlla la. Fa lañ jëm ñu ñëpp. Mu ne kon nañ di ko fàttaliku, day tax nga sóoraale lu bari ba yow doo dugg ci yenn yi. Beneen bi tamit daf lay dimbali nga gaaw a tuub.
Nga bañ a bokk ci gaa yi naan sawfa après dinaa. Nga bañ a bokk ci ñi naan dinaa tuub, dinaa kañ, bu ma amee 15, bu ma amee 40 ans dinaa tuub, bu ma amee après, bu ma toll ci def ko weesu ko ba ko. Kam moo sa ñaata moroom ñoo ci toll te weesuñu ko? Sa ñaata rakk nga yóbbu armeel? Kon dee bu doon âge la, nga ne bu may eggee âge, bu doon yow dañ laa jox ne lii ngay dund, nga ne waaw damay bàyyi ba egg foofu. Waaye dee buy ñëw day ñëw baxtatan, da lay bett. Te moment biñ ko gënut a xaar, fiñ ko gën a yaakaar, fuñ ko yaakaaree rek lay génn moom dee. Bu ñu xoolee li ñuy wër jamono jii, da ngeen ne diw de pourtant sànq rek la añ de, dara dalu ko. Dee xoolu ndax dara dal na la wala dara dalu la, moom bu ñëwee mission lay def, da lay yóbbu, day dem yoonam. Kon nañu bàyyi xel ci, nañu waajal dee. Salafu saalih, suñu gaa yu baax, mag ñu baax ñi, ñoom nee nañu di fàttaliku dee da lay dimbali ci ñetti mbir. Benn bi da lay dimbali ngay teel a tuub, doo yàq, doo yéexe tuub gi, da lay dimbali ngay gaaw a tuub. Beneen bi day tax sa xol doylu, parce que bu la wóoree ni 1000 francs boo fi am yowmal qiyaam di nga taxaw ñu laaj la foo ko jëlee ak foo ko dugal. Sa waaye am ci tuuti rek baax na, am ci loo suturloo rek, am ci loo suturloo rek. Wala bu bëree it fexeel saa yi bëri na lew, bu bëree te lew rek amul problème. Waaye dajale rek yow noo amee baax na, dañaa la xaalis amul xet, xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Loo fi lijjanti yowmal qiyaam, fii da ngay lëjal kay, yowmal qiyaam dañ koy lijjante. Boo fi dajalee ba am fi alal joo xam ne lewul, yowmal qiyaam la ñuy lijjanti. Te kan moo fay lijjanti? Al adl, ku maandu ki Allah. Ndax yowmal qiyaam moom mooy nekk monsieur le juge, moom mooy juge. Du ñu bàyyi dara. Man amila fa man yaamal mithqala zarratin xayran yara wa man yaamal mithqala zarratin charran yara. Kon nañu sóoraale loolu. Beneen bi mu ne lan, day tax nga sawar a jaamu Yàlla. Day tax nga sawar ci jaamu Yàlla. Bu la leeree ne da ngay dee, da ngay sawar ci jaamu Yàlla. Mu ne waaye nag ku sàgganee di waxtaanee dee, ku daw dee, ku bañ a xalaat ci wàllu dee, Yàlla dina la nattoon rek ñetti mbir. Di nga toog naan sawfa incha allah, après dinaa, après, après ba kañ? Beneen bi di nga dootoo doylu, dootoo doylu. Beneen bi ci topp mooy da ngay tayal ci jaamu Yàlla, dootoo sawar ci jaamu Yàlla, doo sawar, doo sawar ci jaamu Yàlla. Ndax lan? Fàtte nga ni bis dina ñëw ñu takk la, ñu sang la, sang la, takk la, jëmale ci sa borom, yow kese ak moom. Yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Bis boo xam ne alal loo ko bari la bari la amu fa njëriñ, doom loo ko bari bari la amu fa njëriñ. Lan moo fa am njëriñ? Xol bu sell. Aqulu ma tasmauna wa sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ànd ak ay sahabaam ci armeelu waa Madina muy Baqi. Fekk dañoo yóbbu néew, ñu suul ko ba pare. Yonent bi toog, sahaaba yi wër ko. Sahaaba yépp ne tekk, mel ni seen bopp yi ay picc ñoo ci tag. Te bu picc tagee ci sa bopp, boo yëngatu muy daw. Ñu ne tekk, kenn waxul, kenn yëngatuwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi yor benn yet di ko dóor ci suuf si. Mu toog ba mu yàgg rek, xool asamaan, sëggaat, xoolaat ko, sëggaat. Sahaaba bi nettali hadis bi mooy Albarra Ibnu Azib, nee na xaw ma ndax Yonent bi daf ko def ñaar yoon wala ñetti yoon. Li ngay won ne as-sahabatu kulluhum udul, sahaaba yëpp a maandu. Mënoon na wax ñaar yoon rek, fekk ñetti yoon la, mais dafa ne xaw ma ñaar la wala ñett.
Yonent bi sëgg, sigg na saxaaba yi, lan la leen wax? Mbokk, lan nga imaginer nit boobu, jotaay boobu, lan la fa yonent bi war a wax saxaabaam? Ñoo ngi nii tiim, ñoo ngi nii ci armeel, rob nit léegi. Yonent bi sëgg xool, war a waxtaan ak nit ñi. Ban discours nga fay séntu? Xam nga ni du discours boo xam ne day discours reetaan. Waaye nan la ko commencé moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Lan la wax? Istaizu billahi min azabil qabr. Muslu leen ci seen boroom, muslu leen ci Yàlla ci mbugalu bàmmeel. Noonu la démarré waxtaan bi. Mu ne ñaan leen Yàlla mu musal leen ci mbugalu bàmmeel. Kon nañu ñaan Yàlla mu musal ñu ci mbugalu bàmmeel. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu dafa ubbi waxtaan bi, wax na ko ñaari yoon wala ñetti yoon. Mu nettali ñaari façon de yam. Mu ne inna al abda salih, jaam bu baax bi, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Jaam bu baax bi bu demee ba mu egg ci si bisam bi mu war a gaañu, bi mu war a génn àdduna, Yàlla dafay sélectionné ay malaaka yu rafet, yu leer, seen kanam yi mel ni jant, ñu parfum wu, jël benn ca benn ay torchon yu jóge ci aljanna ak càngaay bu jóge ci aljanna, ñëw toog ci wetam moom jaam bi, toog fi bëtam yem, moom ba fi bëtam yem, ñoom foofu loolu la ñuy toog, ñoom rek lay gis. Bu ñu ñëwee toog rek, malaaka bi rocci ruux gi yegsi, moom day toog ci wàllu bopp bi. Malaaka bi rocci ruux bi yegsi toog ci bopp bi. Ñële dañoo toog ci wet gi, waaye moom bu ñëwee fan lay toog? Ci bopp bi. Bu ñëwee malaaka bi lan lay wax? Yàlla wax na, nettali nañu jotaay bi, mooy bu dem jaamam bu baax demee bay waaj a gaa génn àdduna, da koy yónnee ñi koy dimbali. Yàlla mu ne ci alquran: inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuwaadun. Yàlla nañ ko Yàlla may. Buñ demee ba mu war a génn àdduna, Yàlla yónnee ko malaaka yooyu. Ñooñu lan mooy seen mission? Lan lañ koy wax? Yàlla ne sama jaam yi nga xam ne qaalu, dañoo wax ni rabbuna allah, Yàlla mooy suñu borom. Doyul ci wax, ndax koo fi taseel, même xale boo ko ne man rabbuka, danaan rabbi allah. Waaye est-ce que doy na man rabbi allah boobu rek? Waaye Yàlla dafa am summa staqaamu, ñu taxaw ci loolu. Yàlla mooy seen boroom. Bu dee Yàlla moo la moom ko, Yàlla mooy décider ci yow. Ndax yow mi yor 100 francs sa poos, nga ne woon 100 francs damay jënd mbuusu ndox, 100 francs du la wax doom ko jënd, parce que moom contrôlé wul boppam, yow yaa ko moom. Kon Yàlla tamit yaa moom noonu ngeen war a mel. Defal, bul lijjanti lu tax, defal parce que moo la moom, loolu nga wax. Summa staqaamu, ñu taxaw ci li leen Yàlla sant, ñu def ko, ñu bàyyi lim leen tere. Summa staqaamu. Bu loolu amee, ñooñu bu toll foofu lan lay wax? Yàlla ne tatanazzalu alayhimul malaayika, dama leen di indil malaaka yi ñu assisté leen. Lan la leen malaaka bi da? Allah taxaafu, bu leen tiit. Gis nga waa ji di ñàngal, bu ko ragal, malakul mawt garaawul. Wala tahzanu, bul jàq, bul tiit, bul jàq. Mu ne ko ah, mu ne wa abshiru, na nga bég, bégal, kontaanal. Lan la? Maa ngi dee, ma war a kontaan. Mu ne lan laa, lan moom ma war a kontaan loo? Mu ne bil jannati allati kuntum tuadun, aljanna bi nga xam ne moom la la Yàlla digoon, fa lañ lay jël si, fa nga jëm nii. Yaa ibadallah, mbokk yi, xool leen kooku. Kooku jàpp ngeen ni njàkkare ja desete na ci xolam? Déedéet. Mais lam moo ko ko may? Qaalu rabbuna allah summa staqaamu. Kon charte ba leen la remplir ba pare soog a am lii. Kon ku bëgg a am loolu te yaa ngi dund, weesoogul ci yow, kon na nga ko commencé tey. Rabbi allah summa staqim, Yàllaay sa borom, taxaw ci. Malakul mawti bu yegsee, lan lay wax ruux gi? Mu ne yaa ayyatuha nafsu tayiba, wala ayyatuha nafsu tayiba, ey yow bakkan gu sell gu laab gu baax gii, Mu ne uxruji ila magfiratin min Allah wa ridwan, génnal nga dem ci yërmande Yàlla, Yàlla dafa kontaan ci yow, génnal. Mu ne ruux gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne li jëm ci wàllu dee ak àllaaxira, yonent bi rek ak Yàlla ak yonent bi rek ñoo la ko mën a wax, ndax xaybu la, lu fàddu la. Loo ciy wax da nga naan Yàlla nee na wala yonent bi nee na. Yonent bi ne ruux bi day génn comme yow boo yoroon sa gurtu ndox nga sotti, ngay tuur, ruux bi génn facilement. Bu génnee malakul mawt bu ko tegee ci loxoom rek, ñële indaale woon seen mouchoir rek siif ko, jël ko, laxas ko ba mu jekk, sotti ko parfum boo xam ne parfum bi dàkk ci àdduna, parfum boobu moo ko gën a neex. Bu ñu booleem parfum yi am ci àdduna yépp, yi ngay xam yépp ak yi ñu xamul, def ko, parfum boobu moo ko gën a neex. Ñu jóg jóge moom jëm ci kaw. Fu ñu romb groupe malaaka bu ñu romb, ñu laaj leen waa ju baax xet gu neex gi moom kan la? Ñu ne leen kii de ruuxu diw la, doomu diw, ci tur bi dàq biñ ko doon woowee fii ci kaw suuf. Dem ak moom ci asamaanu àdduna, ñu fëgg, ñi fa nekk ubbil leen. Malaaka yi fa nekk, notable malaaka yi fa nekk, yi nekk ci asamaanu àdduna, gunge ruu bi ba asamaanu ñaareel. Ñi nekk notable yi nekk asamaanu ñaareel gunge ruu gi ba asamaanu ñetteel. Noonu la ñuy def ba yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala. Bu ñu yeggsee ci Yàlla subhanahu wa ta'ala, boobu la ko wax: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Mu yegsi ci borom bi subhanahu wa ta'ala, ñu jël ko, Yàlla ne kii sama jaam bu baax la, yéen malaaka yi seede leen ko, yërëm naa ko, jéggal naa ko, yawmal qiyam aljanna laa koy yóbbu. Moo tax mu ne yashhaduhul muqarrabun, malaaka yi jege dañuy seede. Waaye dafa am lu Yàlla si ñëwoon ba pare, ñun ci suuf lañ ñu bindee, ci la ñuy dellu, ci la ñuy dekki. Waaye waa ji ñëw na, ruuxam ñëw na, kon foog ñu enregistré ko ci registre bi. Registre bi xëy na moom kese tuddul Muhammad, parce que ba àdduna sosoo ba léegi doon na yow rek yaa tudd Muhammad. Waaye xëy na buñ ne Muhammad 911, matricule boobu yow kese la. Yàlla ne kalla inna kitaabal abraari la fi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitaabun marquum. Téere la boo xam dañ koo numéroté, yashhaduhul muqarrabun, malaaka yi jege di ko seede. Kooku ñu bind ko, malaaka yi boobu fekkee gaa yi xott bi fi nekk, kees bi fi nekk, defar nañ ko, jaga jaga ne yóbbu nañ ko suul. Mu dellu si, ñu dugg ruux bi ci yaram bi, nakir ak mu nakir ñëw. Waaye qaalu rabbuna allah summa staqaamu, moom dafa baaxoon, nangoon na Yàlla. Yàlla ne kii rek bu ma ko bàyyeeg ñaari malaaka yi rek du tontu lu am njëriñ, xaaral ma yónnee ko ay assistant, ay conseiller. Yàlla ne yusabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayati dunia wal axira. Yàlla ne kon damay gunge, dama koy kii, dama koy dimbali mu tontu lu am solo. Malaaka yi bu ñu ñëwee dañu ne ko nahnu awliyaaukum, ñun ñooy say allié, bul tiit. Ñaar ñe bu ñëwee ne ko man rabbuka, ah bu ñu ñëwee ma ñoom ñaar bu ñu ñëwee, ñu ñëw ñu ne ko lan man rabbuk, kuy sa borom? Malaaka yi ne ko waxal nangam, mu ne fa yaqulu rabbi allah, borom sama borom mooy Yàlla. Bu ñu fàtte si ginnaaw new nañ qaalu rabbuna allah, ko rabbi allah. Mu ne lan? Mu ne maa diinuka, lan mooy sa diine? Mu ne ko diini al islam, islam mooy sama diine. Mu ne ko ñu ñaari malaaka yi ne ko loo xam ci waajooju ñu yónnoon ci? Mu ne xam naa ne yonente la, yonente la te Yàllaa ko yónni. Ñu ne lan moo nekkoon sa diine, lan moo nekkoon say jëf? Mu ne ko téere Yàlla bi ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Rek am benn baat bu yuuxu ci kaw, mu ne an sadaqa abdi, sama jaam wax na dëgg, sama jaam wax na dëgg. Lalal leen ko ci mbalaanu aljanna yi, dee ubbil leen ko buntu aljanna, muy gis aljanna, ngelaw gi di ko fi fekk. Yaatalal leen ko bàmmeelam. Moo tax buñ ne bàmmeel dafa xat, bàmmeel amul dimension, ça dépend ci ki fa nekk rek. Bàmmeel Amul dimension. Yaa xam doon dimension, yaa fay jënd dimension bu la arrangé rek. Yaatalal leen ko bàmmeelam, ñu yaatal. Waaw, ñu yaatalal ko bàmmeelam. Benn waay ju rafet yor parfum bu neex ñëw fekk ko foofu. Mu ne ko sama waay, yow la kan? Mu ne ko man maay sa jëf bu rafet bi nga daan def àdduna, maa lay wéttali ko fii. Ñu won ko palaasam bi mu war a dem aljanna. Mu ne Yàlla na bis penc taxaw. Aqimi saa. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kooku mooy jaam bu baax bi. Waaye ku bon ki nag, un contraire bi lay am. Ku jaam bu bon bi bu demee ba mu war a génn àdduna, Yàlla day xool malaaka yi gën a soxor yi rey si, parce que malaaka yi rey si moom yërmande bokkul ci ñoom. Ñi ko gën a tàng ñoo lay indi. Ñu indaale ay mouchoir yu xasaw yoo xam ne xet gi bu xeeñoon waa àdduna ñëpp dañuy dee. Yu tàng ci safara lañ koy jëlee. Bu ñu ñëwee toog ba fi bëtë waa ji yem, malakul mawti yegsi ci bopp bi, ne bakkan gi: yaa ayyatuha nafsul xabiisa, wala ayyatuha nafsul xabiisa, yow bakkan bu sob ba salte bii, yow bakkan gu bon gi, génnal dem ci mbugalu Yàlla. Bakkan ruux bi tas ci yaram bi, ruux bi tas, malaaka yi commencé kaa xëcc. Mu ne wa iz yatawaffa alladina, inna alladina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusahum. Ñi malaaka yi di rey fekk dañoo tooñ seen bopp, seen bopp. Mu ne lan moo ci am? Mu ne yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum, dañ leen di dóor. Yow déjà pour nga dee sax problème lay nekk, parce que ay dóor la, ay malaaka di dóor pour nu ruu bi génne. Saa yu ñu demee ba ruu bi di génn rek, ñu dóoraat ruu bi delluwaat, ñu commencé xëccaat pour mbugal bi, pour nga rëcc dee sax problème la léegi. Bu dee bu roccee ruu gi, ñu jël ko def ko si mouchoir yooyu, bugg a jëm ak moom ci kaw. Ki sànq ki dafa jëmoon ci kaw, waaye fii dañoo nar a romb rek, malaaka romb na, waaye xet bi moo xasaw na de. Ñu ne kii de doo diw la, doomu diw, ci tur bu gën a bon bi ñu ko doon woowee fii ci àdduna, bi gën a bon lañ koy wax, lañ koy tuddee. Ñu dem asamaan bu njëkk bi, gaay tëj buntu yi, gaay fëgg fëgg, kenn du leen tijjil. Kële dañ kaa delloosi woon, waaye bële ruux bi dañ koy sànni rek, bàyyi ko noonu muy waaye waaye Yàlla tant que ñuy suul xott bi. Bu ñu suulee xott bi, ñaari malaaka yi ñëw, Nakira mu Nakir. Kële sànq dafa amoon ñu ko dimbali, waaye fii moom dañ koy bàyyi ak boppam. Malaaka yi bu ñu ñëwee ne ko: man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuka, loo xam ci góor gi ñu yónnoon ci yow lépp? Mu tontu leen: aha, aha, laa adri, lii yëpp xaw ma ci dara. Ci beneen hadis ñu ne ko: laa darayta wala laa talayta wala darayta, jàngoo te xamoo. Malaaka foofu am benn baat bu yuuxu, mu ne: an kazaba, kii waxul dëgg. Fële sànq Yàlla dafa ne an sadaqa abdi, sama jaam. Foofu Yàlla dafa jël jaam bi liyee ko ci boppam ne kii sama bos la. Waaye fii dafa ne ko jaam bi waxul dëgg, kii waxul dëgg, ak sana askanale ko ci boppam, parce que ku bon la. Mu ne ko lan? Mu ñu ne dañ koy dóor. Ñu jël benn marto boo xam ne yonent bi nee na li Yàlla bind lépp, jin nit ak jinne, bu ñu tasoon pour yëngal ko mënuñu kaa yëngal, ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. Malaaka yi jël ko dóor ko dóor boo xam ne dina yuuxu, yuuxu googu lépp dina ko dégg ba mu des nit ak jinne. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ Yàlla may ñu am mujj gu rafet. Kon mbokk yi, li ñuy wax nañu xam ne dee mooy musiba bi gën a rëy, parce que Yàlla moom la tuddee musiba. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabba allahumma ahdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada bimannika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Lii de moo ñu war.
Nañu roy Ahmad.
Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la.
Nañu dundu lislaam.
Lii de mooy li gën. Nañu jaamu Yàlla. Lii de moo ñu war. Nañu roy Ahmad. Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la. Nañu dundu lislaam. Lii de mooy li gën.
Yàlla buur bi kenn la.
Nañ ko jaamu. Amul morom, amul dend. Moo
Bokkaale warul jaam.
Nañ ko soori. Bu ko def doo xeetu xeetu aljana. Nañu jaamu Yàlla. Lii de moo ñu war. Nañu roy Ahmad. Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la. Nañu dund Lislaam. Lii de mooy li gën.
Ahmad moo fi gën.
Gaañi nañ ko xam. Jikkoom yu rafet yi. Gaañi nañ ko roy.
Yàlla ñu sant.
Ñu julli